بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على مولانا رسول صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن خليفته أبو العباس شيخنا أحمد تيجان ابن محمد التجاني. ورضي الله عن خليفتهما ووارثهما شيخ الأكبر مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم Niass Al-Kawlaxi. Mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi ziyaar ñëpp, ñu ngi tatagal ñëpp, ñu ngi dalal ñëpp it, di am kontaante bu baax ci taxawaat ci bërëb bi nga xam ne miin na liñ koy def, ndaxte su ma jumut ren mooy 11 at ñu ngi taxawee jotaay bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci lim ñu may ñu toog ak waliyu Yàlla yi teew yi nga xam ne fépp fuñ nekk barab boobu lépp lu nga xam ne dafay nekk ngërëm ñeel doomu aadama dañ koy am, lépp lu nga xam ne dafay nekk yokkute ñeel doomu aadama dañ koy am, ndaxte toogaaleeg waliyu Yàlla dina yokk ñi nga xam ne dañ nekk jaami xeebu ñu mel ni man, te amuñ sikk ne benn jaam bu xeebu nekku fi. Ñu ngi sant Yàlla di dalal suñuy gan, waaye dinañ def li nga xam ne sunna Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la, moom mu ñaanoon Qur'an nekk di mbóotam, te amul sikk ne boobu ñaan Yàlla def na ko, ndaxte ki may bëgg a woo pour mu defal ñu Qur'anul Karim, su jàngee ayatul Qur'an yi nga xam ne yooyu la fi war a wàcce, ñi fi nekk dinañ nangu ne Mawlana Cheikh Ibrahim lum ñaanoon Qur'an nekk di mbóotam, loolu ndax la nekk lu am. Ci kaw loolu dinañ oo Souleymane Ibnu Barham Diop, muy imam Barham Diop. Dinañ oo Souleymane Diop mu defal ñu ay ayat min al Quran. Kon Souleymane Diop, fal tatafaddal maskura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Macha Allah, yal na Yàlla def Qur'an mbootam ci yow, wala yal na Yàlla def mbootu Qur'an ci yow. Waaye nag du njombe kuy baayam ñu ne Imam Barham Diop, bu doomam defee lu mel nii, loolu du nekk njombe. Dañuy tàbbi ci programme bi ndaxte guddi na ba pare, te ñun ñi organiser programme bi ak ñi ñu fekkali si namu nañu waxtaan ci Yàlla. Jaam Yàlla yi fi teew namu nañ dégg ay kàddu sëriñ bi. Kon dañuy enchaîner programme bi rek, mu nekk loo xam ne du fi téye doomu aadama lu yàgg. Lu ñuy def mooy dañuy oo président yi daayira bi, muy Miftahul Wusul ila Xadrati Rasul al Usmaani yu. Dañuy oo président bi mu ñëw joxe ay kàddum, mu nekk kàddu ngërmande ak taalibe yi, mu nekk kàddu dalal ganam yi. Kon ko mooy Famara Kamara, moom la ñuy woo mu joxe kàddu taalibe yi, joxe waale kàddu daayira bi. Famara, bismillah.
Ñu ànd wax jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfate Baye Niass, jërëjëfe Jeng Sala Baye, jërëjëfe Jeng Sala Baye, jërëjëfate Jeng Sala Baye. Barang Baye Niass, Barang Baye Niass, Barang Baye Niass, Barang Jeng Sala Baye, Barang Jeng Sala Baye, Barang Jeng Sala Baye. Alhamdulillah, gannaaw buñ jullee si yonent bi, di sant sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seex Ibrahim Ñas radiyallahu anhu. Bañ a guddal rek parce que guddi na. Saa yuñ taxawee fii rek suñ xol dafay fees, parce que boo xoolee lu ëpp si lu teew fii ay ndaw rek lañ. Te jamono bi àdduna soxla na leen, waaye ñu dëdd ko jublu Yàlla.
Lu ñooy def mooy di leen wax ne foo leen jàpp foofu la ngeen téye ko, waaye kàddu yi du gudd parce que ay kàddu ngërmande la. Di wax ne ñu ngi gërëm mbokki taalibe yi, di gërëm mboolem xadara yi Farafeñe fii ba Kaolack ba Kombo ak si barab yi fasante ko, si seen góorgóorlu ak si seen yitte ak si seen jàpp si ba jotaay bi war a yem ni tey. Di wax ne tam ñu ngi góorgóorlu dëkkandoor yi, waa koñ bi, suñu waajur yi ñu nga xam ne génn nañ seen néegi jox ñu ko, abal ko gan yi, lépp pour taaral jotaay bi rek. Di wax ne tam lii ñu ngi koy sas sëriñ si, ñu ñaanal mbokki taalibe yi. Mbokki taalibe yi soxla nañ ñaan parce que jotaay yi mel nii dafa war di gën a bëri, dafa war di gën a bëri. Te di wax ne ngeen ñaanal mbokki taalibe yi, Yàlla yombal mbir yi, def tawfiq ak taysir ci barke Seexu Tijaani. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fayante yéen suñu baax. Jërë ngeen jëf, wa ma zalika ala Allah bi aziz.
Jërëjëf sëriñ bi, gàttal nga waaye it matal nga. Yal na bàyyi fayante yow ci loolu. Suñ jógee ci Famara rek, dañuy dem ci ki nga xam ne mooy président Ansaaru Din, muy kilifa si ñun, di muxadami Baay Ñas bu mag. Moom mooy président Ansaaru Din bi. Dañ koy jox mu dalal ay ganam, ndaxte fii moom moo fi teewal Ansaaru Din. Su paree mu dalal ay ganam, moom tamit sànni ay kàddoom, ñuy continuer programme incha Allah. Kon Seydi wa Mawlaya Baye Ibrahim Dieng, fa tatafaddal mashkura. Baye mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah, ñun ñëpp ñu wax jërëjëfe Baye Niass.
Baye mu ne ñun ñëpp ñu bokk wax jërëjëfe Baye Niass.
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 Jërëjëfe Jam Sala Baye.
Jërëjëfe Jam Sala Baye. Yàlla na fi yàgg te wér, amiin.
Ñu ngi ndokkeel bu baax Cheikh Ibrahima Niass ci jotaay bi.
Baye nee na mu ngi ndokkeel bu baax muqaddami Cheikh Ibrahim yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi,
Di si jiital Cheikh Taha Dem.
Di ci jiital Cheikh Taha Ibnu Cheikh Alassane Dème radiyallahu anhu.
Ñu ngi nuyu sëriñ bi.
Ne suñ jógee ci moom mu ngi nuyu sëriñ bi Baye Demba Sy.
Suñ ko nuyoo, nuyu nañ képp koo xam ne ànd na moom jógee Kaolack.
Mu ne suñ ko nuyoo rek nuyu nañ képp koo xam ne ànd nga ak moom jógee Kaolack.
Nuyu nañ Baye Ousmane Dieng nga xam ne moom moo ko wuyu.
Mu ne ndax nuyu nañ Baye Ousmane, wala nga xam ne nuyu nañ Baye Ousmane Dieng wi nga xam ne moom moo ko fi teewal.
Wala nga xam ne Waaye ñu ngi nuyu tamit Oustaz Omar Lo.
Mu ne waaye ñu ngi nuyu tam Oustaz Imam Omar Lo
Imam Makhtar Seck.
ak àndandooram Imam Makhtar Seck.
Di ndokkeel bu baax Baye Cheikh Diouf.
Di ndokkeel bu baax Baye Cheikh Diouf,
Xam ne taxawaayam si daayira bi,
nga xam ne taxawaayam ci daayira bii,
taxawaayam si dëkk bi,
wala nga ne taxawaayam ci dëkk bii,
ñu ngi koy rafetlu.
dëkk bi yëpp ñu ngi koy rafetlu,
Liggéey bu rafet bi muy def si dëkk bi,
ndax liggéey bu rafet bi muy def ci dëkk bi
liggéey bu rafet bi muy def si mbokki taalibe yi.
ak liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy def ci mbokki taalibe yi.
Macha Allah, ñu ngi koy ndokkeel bu baax.
Ni macha Allah, ñu ngi koy ndokkeel bu baax.
Ñu ngi ziyaare muqaddam Cheikh Ibrahima nekk fi yëpp,
Ñu ngi ziyaare muxadami Cheikh Ibrahima Niass yi nekk fii yëpp.
di nuyu suma mbokki taalibe yi.
Mu ngi ziyaare mbokki taalibe mi, di ziyaare it daayira yi nekk ci dëkk bi yëpp, nga xam ne ñëpp teew nañ tey ci jotaay bii. Mu ne nga xam ne alhamdulillah jiital nañ ko ci Ansaaru Diin bi. Mu ne su waxee rek waxal na fédération bi yëpp. Ne mu ngi teral sang yi bu baax fii ci Farafeñe, di wax ne it yéen sang yi jig ngeen ñu lool. Ñu ne ndax at bu ne programme bi day gën a neex su ngeen ñëwee. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal leen suñ kanam, amin, ci barke Baay Ñas ya rabbi, amin. Mu ne di profité rek di wax ne Zeyda Ndeye Khady Niass Ibnu Cheikh Ibrahim Niass dafa war a ñëw fii gane ci taalibe yi altine. Ñu ngi koy yëgal ñëpp incha Allah. Suñ gan gu màgg la, nañ ko fuglu it bu baax. Di wax it ne dañ ñu tuddee gàmmu it porte Kër Ayib, mu nekkit bu Ansaarul Fayda bi. Mu ne looloo tax buñ demee ba ci biir jotaay bi ñu ngi ñaan ngànt pour tamit teewee foofu. Mu ne waaye su nekkutoon loolu konoon dana ko def kem nu mu ko daan defee, dund ko ñun ba mu jeex tak. Waaye nag ñaari jotaay yi tolloo la. Mu ngi wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf. Matal na waaye gàtt na waaye jotal na. Suñ jógee ci loolu dañuy dem si suñ kilifa muy imam Omar Lo mi nga xam ne moom mooy kilifa dëkk bi Farafeñe fii, mu ànd ak genn wàllam ku nga xam ne magam la waaye it sëriñam la, waaye moom sëñ bi la jiital muy Cheikh Oustaz Omar Lo. Duñ guddal, dañ koy jox kàddu mu ñaaxaat mbokki taalibe yi, jàjjiwaat ñu ñi wàccoon yoon mu tegaat ñu ci, ndaxte démb bokkoon na ci ñu nekkoon koy sànni te yoon bi dafa métti te ay kilifa lañ. Tafadal maskura.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin wa sallama tasliman amma ba'd. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di ndokkeel, di jiital ci nayoo bi suñ mbokk sëriñ si nga xam ne ñoo bàyyi ko Kaolack, di leen mastawu ci coono bi, waaye nag ëpp na ko liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ko xam loo ciy jëlee lu mu métti métti rek da nga gàddu coono ba incha Mawlana. Ñu ngi leen di wax jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran. Barakallahu. Ñu ngi nuyu muxaddam yi fi teew yëpp, di jiital sama mag al imaamatul akbar Seydi Alhaaji Mokhtar Seck, de imaamu police bi, mu ngi nii ci sama wet. Mu ngi lay nuyu mbokk bi, di la siyaare bu baax, di la ndokkeel. Waaye ñu ngi nuyu borom colaay yu rafet yi muy jonga may fa tabarakallahu. Ñu ngi kontaan, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla mbootaay yu dund tabarke barke yonent Yàlla Muhammad. Bi ma taxawee ci taabal bi fa tabarakallahu ak sar la ëpp ca la ma fa fekk ñëpp ay jigéen lañ. Ah, loolu nag doy na waar. Waaw, ak sar li ëpp ca la ma fa fekk yëpp ay jigéen lañ. Macha Allah, xol bi sedd lool. Waaye nag yéen it ndam li leen Yàlla may, may ko kenn. Ku baax rek ñu ne yaayam moo baax bari ñuy tudd baayam. Ku baax rek ñu ne yaayam moo baax bari ñuy tudd baayam. Loolu ndam lu rëy la, macha Allah. Ñu seet Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, tey ku ko tudd rek Sa xel daj Maam Astu Jànq. Damay wax ne boo demee ba Koosi, ñaari néegam fa. Néeg bii néeg maam Alaaji Abdoulaye la woon, néeg bii suñ maam bu jigéen bi moo ko moomoon. Waaye li nga xam ne moom moo siw ci làmmiñ yi te tàbbi ci xol yi ñu koy wax, moo di dañuy wax ne néeg maam Astu Jànq boo fa toogee loo ñaan Yàlla nangu. Te néeg maam Alaaji Abdoulaye mu nga fa de, ba mu fa bàyyi ba bàyyi moo ko fa wutu. Waaye soo demee nit ñi ñu ngi jàkkalante ci néeg maam Astu Jànq. Kon yéen ñu ngi leen di xamal ne seen alal ji ngeen di tuur ci kaw taabal bii ne ko perte. Incha Allahu Yàlla dina fayante yéen ci seen i njaboot, Yàlla dina fayante yéen ci ay xeetu teraanga yi ngeen bëgg yépp, incha Allah. Ñu ngi leen di wax jazakumullahu xayran, di leen ñaanal Yàlla. Ñi ngi nuyu ñëpp, du ndokkeel ñëpp, bàyyiwuñu kenn, waaye ñu ngi ciy jiital ci Cheikh Diouf. Dëgg-dëgg sëriñam naw naa ko, ndax lan ci wàllu yar nit ak ku mun a doon bul éem xam-xam ba, ak ku mun a doon bul éem jëf ja ak wax ja ak daraja ja, waaye imal jikko ja. Ndax kat ki fi gën lenn rek dañ ko taggee woon, muy jikko, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seex bu baax la, ku am yar la, ku am teggiin la, ku am pas-pas la ci li mu nekk, ku jig dëkk bi la, ku taxaw ci dëkk bi la, ku liggéey ci faydu bi la, ku dimbalanteeg mboolem taalibe bàyyee la. Li may wax nii ñëpp mun nañ ko seet. Xaqiqatan nit duxul ne nag ñëpp a koy bëgg, loolu mënul nekk. Ki fi gën ñëpp bëgguñ ko, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi daf daan wax ne lu dul Ibrahima Niass dafa biir, wax nañ ma ko, te loolu boo gisee waxuñ ma ko daf nekk mustahil, xam nañ ne góor du biir. Waaye Seex bu baax la. Te damay wax toujours ne mbaax ak nit nag su fekkee ne ña ko wax xàmmee nañ leen ci mbaax, kon loola jeex na dëggal. Ndax arab ba dafa way ne isa raddi anni kiramatul asirati fala zala qurbana aliya li amuha. Ñi am solo, waxu ñëpp de, ñi am solo bu ñu d'accord na man ku baax la, yeddaleeg ñi ci des ak mbañaleeg ñi ci des, su boobaa loola faayetuma. Kon nit lu mu baax baax rek foog mu am ñu ko bañ. Waaye yéen sëriñam ñii toog am ngeen ndam lu rëy ci Farafeñe. Seen dikk fii tiitar bu rëy la, ndax taalibe bi ngeen fi am fekk si ko jub na jub goo xam ne képp koo xam ne nit ku baax la doo wax ci moom lu may lu baax. Loolu nag jëlewul ko fenn lu mooy ci yéen. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant ci ni ngeen ko yare. Kontaan nañ bu baax, fa tabaarakallaahu. Doomu Seex Xasan Dem bi nga xam ne moo doon ñëw, ku wax ne nit ñi ñoom ñëpp ñoo bokk yem, damay wax ne loolu wax bu yàqu la. Ak sar li ëpp ci nit ñi bu ñu ñëw kenn yëgut leen, kenn yëgut leen. Waaye moom bi muy ñëw tànt bi yëngatu na de. Loolu yëpp liggéeya baayam la ci biir kër Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Dafa am benn mag boo xam ne bu am xam-xam la, mu wax ne taalibe bu mat taalibe ak sëriñ bu mat sëriñ bu ñu àndee te naxante wuñ ca ànd ga, bu ëllëgee seen doom yi bu ñu leen peesee dañuy balansante, wala doomu taalibe bi sax balancé doomu sëriñ bi. Ma ne ku liggéey di nga am fay, moo xam liggéey bu baax la, moo xam liggéey bu bon la. Kon képp ku jaar yoonu njub di gis ñi liggéey ci liggéey bu baax ak ni leen Yàlla fayee, doy na xamam tiif.
Te tax na kenn warul jublu fenn lu mooy ci ñi nga xam ne ñoo jublu ci lu baax. Su boobaa incha allahu di nga am ndam, yow mi nga xam ne yaa jublu ci ñoom. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Dëkk bi am nañ chance ci Cheikh Baye Diouf ak ci Cheikh Baye Diang ak ci Cheikh Baye Top ak ñeneen ñi topp ci ñoom, ndax ñoom lu ñu baax baax, su fekkoon ne ñu topp ci ñoom baaxuñu it, mbir mi du dox. Taalib yi ne ci dëkk bi ñu ngi góorgóorlu. Lépp lu xew, man de su ma yëkkatee suma kàddu ne nangam laa soxla ci hadiya, loola ci taxawaay mu daje. Dëgg-dëgg ñu ngi leen di gis, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Damay wax toujours, bëgg naa, bëgg naa doyul, la na koy seede mooy jëf. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Sëriñ si ñu ngi leen di seedal seen taalibe. Nit ku baax la, nit ku jub la, am na istiqaamatu. Te bàyyi dafa wax na al istiqaamatu xaasati xaas am la yabqa fii ka xulqun taktumuhu. Ko am njuba xaasi xaas du am lenn lu muy nëbb. Dëgg-dëgg Cheikh ku baax la, ku taxaw la, si gil na leen fii. Mbedd mu leen neex ngeen jaar, bunti kër gu leen neex ngeen taxaw na yow. Loolu moo leen ko jox. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal ko fi, ñun ñëpp ñi bokk fi yàgg ak moom. Jotaay bi yal na Yàlla sottal ko. Barki yoon ci Yàlla Muhammad, gërëm ko itamit. Barki Alquran, lépp lu fi dépensé yal na Yàlla gërëm. Yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla gërëm suñu sëriñ, gërëm Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Yal na bu mu doon suñ mujj ak jotaay. Ngeen baalal ñu àq bi ñu mën a tudd ñëpp kenn par kenn, waaye jotaay buñ mën a dem ci fii ci Farafeñe, bu ñu tuddee Baye Jang, tudd Baye Cheikh, dégg nga maam, tudd Baye Toog, ñetti baay yii buñ leen tuddee, ña ca des rek mën nañoo jéggal, ndax ñii ñoo nekk ci boppu mbooloo yi. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàlla gin leen fee yàggal te mu ànd ak wér ci barke Baay Ñas yaa rabbi. Comme liñ doon wax rek, dañ ko tuddee ñaari wàllu Yàlla pour rendre hommage, muy Seydi Mawlaaya Cheikh Baye Tuuti Ñas radiyallahu anhu, yal na Yàlla yokku leeram ci barke Baay Ñas yaa rabbi, ak Seydi Mawlaaya Cheikh Chérif Haydara, Chérif Cheikh Tidiane Haydara radiyallahu taala anhu. Ñoom ñaar lañ jagleel jotaay bi ngir ñaanal leen ci Yàlla mu yokk seen leer te doole yokk seen leer incha allah. Suñ jógee ci loolu, dinañ jël kàddu daayiratu al uxudu fillah teg ko ci loxo suñ sëriñ Cheikh Baye Samba Gueye mi nga xam ne sëriñ la ci ñun, suñ lépp la, jox ko mu def kàddu ustaas, waaye def kàddu al uxuda fillah. Kon ustaas Samba, tafadalul maskura.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooleem ku fi teew, di jiital ci nuyoo bi sëriñ bi ak ñoom àndal jóge Kaolack wala jóge Medina Baye, di leen ndokkeel, di leen dalal, di leen tatagal, di leen ñaan digal it di sànni fi ay kàddu. Di nuyu nag mbooleem ku fi teew ak fu mën a jóge, góor, jigéen, mag ak ndaw. Duñ sañ a tudd kenn, ndax suñ tàmbalee di tudd kenn mel na ni dañuy lim, te kuy lim du dajal. Te itam xam nañ fi ñu bari ñu jógee ci place yi fasante ko. Di sant Yàlla nag ci jotaay bii nga xam ne daaw dajewoon nañ fi, biñ fi tàggatoo ñu ñaan Yàlla teewee ko ren. Fa tabaarakallaahu, Yàlla nangul ñu ñaan ñu teewee ko ren.
Biñ ko teewee it ñi tal ko, biñ ko talee it may ñu kàttanal ji dellu ko commencé. Yàlla nañ ko tàmbali ci bismillah rahmaani rahim, àggal ko ci alhamdulillah. Di ndokkeel daayira bi nga xam ne ñoo ñu jagleel guddi gu rëy gu neex gu tedd gii, xéwal gu rëy gu yaatu gii nga xamante ne Cheikh Baye Diouf moo nekk ca bopp ba. Cheikh Baye, ñu ngi leen di ndokkeel, di feeñal suñ sant Yàlla ci teraanga ju rëy ji ngeen ñi defal, waaye teraanga ju rëy ji ngeen defal mboolem jullit ñi, rawatina mboolem taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim. Ku am guddi gu toll nii ñu ngi koy tuddi, nga boole ci Mawlana Cheikh Baye Tuddi Ñas, defal nga ko mbooleem jullit ñi, rawatina taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndax kooku jëmm la joo xam ne njëriñal umma bi la woon, rawatina taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim, te amu ci woon ak xaajal. Kon ku ko tuddee lu mel nii rek, defal nga ko mbooleem jullit ñi. Leen di sant, di leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax ne dëgg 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 kontaante gi ne ci ñun du làmmiñ lott na ci tudd ko. Yàlla dafa dogal président muy Mouhamadou Kabir Diop dafa génn, waaye su fi nekkoon kàddu gi mooy wax, moo koy wax. Li doon sama pas-pas it mooy Cheikh Baye toog jël kàddu gi, waaye daf ko daw ndax moo ma gën a fasaax. Te man su ma xasee bi jël kàddu gi, suma bëgg-bëgg rek laay waxee, waaye moom ni ko doon na waxee xam-xam. Waaye dëgg-dëgg jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Daanaka nag man li nga xam ne xalaatoon naa ne su ma jëlee kàddu moom laay wax, loolu la fi oustaz Omar Lo wax. Mu mel ni kon waxi oustaz Lo, xel yi ak xol yi yëpp ànd nañ d'accord ci waxam, te mooy ne sang si teew nii, ñu ngi leen di wax ne jërë ngeen jëf. Ñu jar a sant ngeen, ñu jar a gërëm ngeen. Seen yar rafet na, seen liggéey rëy na, te itam jig ngeen Farafeñe. Ñu ngi leen di seedeel ne ndaw yi nga xam ne ñoo leen fi toogal, ndaw lañ yoo xam ne royuwaay lañ ci bépp ndaw bu bëgg lu baax, ci xam-xam, ci njub, ci teggiin, waaye ci xemale booleem jaami Yàlla yi, ak itam ci bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndaw la yu xam hitte, ñoo xam ne dara ñorul leen lu may mbaax, dara ñorul leen lu may xidmaal Mawlana Cheikh Ibrahim. Lenn rek moo manqué, poos yi ñoo dese fees. Ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ñu Yàlla poos yi fees del. Gis nga ndaw yii, lu tuuti li ñuy jot a faraat, xattan nañ koy def ci xidmaal Mawlana Cheikh Ibrahim ba du des dërëm. Ndaw loolu nag soxla na ko ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ngi sàkk ci yéen ngeen ñaanal ñu Yàlla seen poos yi fees del ba lépp luñ bëgg a liggéey ci biir Mawlana Cheikh Ibrahim rek man ko def nañ ko bëggee. Seen xol yi mën nañ ko, seen pas-pas yi mën na ko, waaye poos yi mën a ko. Ndaw yu jub, ndaw yu baax, ndaw yu xam hitte, ndaw yu am teggiin, ndaw yu neex a tiitaroo ci ne maa leen yar. Man nag damay wax ne soo ñëwee fekk doomu màngo bu rafet ci Kaw taabal ji war ngaa xam ne garab ga ko meññ garab gu naat la. Ñëw nga ci kaw taabal bi fekk fi doomam mango bu rafet, war ngaa xam ne garab ga ko meññ garab gu naat la. Seen liggéey ñëpp rafetlu nañ ko. Lu tax ñu rafetlu ko mooy ndaw yi nga xam ne ñoom ngeen fi am ñu nekk fekk ñoom. Kon loolu may giñ ci am ñun ci yéen la ko Yàlla jaarale. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Baye Cheikh, jërëjëf. Yàgg gi nga àndal dëgg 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 dëgg, xeebu leen ñu. Waaye nag ne leen óor ne li ngeen ñu naaw naaw rek naaw nañ leen lu ko raw. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Yàlla na seen mbir di yokk saahiran wa baatinan bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ñàkk. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Ngeen yàgg di ñu teete ba ci kanam a kanam te mu ànd ak wér ci barke Baay Ñas yaa Rabbi. Suñ jógee ci ustaas dañuy dem ci ki nga xam ne suñ sëriñ la, ñun moom moo ñuy teete, ñun ci moom la ñuy rootee, muy Seydi wa Mawlaya Baye Cheikh Diouf Ibnu Baye Ousmane. Ma leen tafadal maskura.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.